La lutte sénégalaise autrement. Mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, ginnaaw bi Espagnol yi ñëwee Sénégal ànd ak Baye Ndiaye borom Albourakh Events, dañuy delluwaat nag Espagne le 14 mars 2025. Grand combat entre les continents, loolu la ñu woote. Sénégal war fa jàkkaarloo ak Canaries. Waaye mbokk yi, ginnaaw sport bi, dinañ fa yóbbu suñu aada, yóbbu fa suñu cosaan. Ci équipe bu Sénégal am nañ ci Weuz Diambar, Mama Lamine, Jacob Balde, Caatu Yaraax, Liss Ndiago, Ñang Baalo, Anta Samb. Ci beneen côté bi, mbokk yi, ñu am Sol Jiménez, Yerover Gracia, Nestor Medias, Juan Michel Cruz, Ismaël Denis, Alberto Zamora, SD Jamora, Yara Gomez, Mamadou Camara, Tambour Major ba ñu ne Papa Ndiaye Zangu Mbas, Ndiogu Gueye, Dioba Dieng. Loolu yëpp nag, mbokk yi, dina am ci terrain de combat de l'Union Sardina à partir de 20 heures. Capacité terrain bi nag dina jël 2000 personnes. Entrée ba ñu ne 6 euros. Cey Baye Ndiaye ak waa Albourakh Events, ginnaaw ba ñu sauvé lamb Sénégal, toj ko ba mu tojotoo, tee ko ci seen loxo. Espagne nag la ñu ko yóbbu, ànd ci nag ak association bi nga xamante ne nii mooy Asbrekan. Kon gars yi, loolu nag moo war a am le 14 mars ci Espagne, ñu ànd ci nag ak Albourakh Events.
Fade ndam tin waay cosaano xaaga ñowaay.
Albourakh Events.
Moom bii c'est que Albourakh si boppam xamuñu gàcce moom dañoo bëgg.
Waaw, bi moom Sissoko moom mooy mbëru Albourakh.
Woo, yaay mbëru Albourakh dafa nekk.
Mbëru Albourakh maa ngi nii.
Te fi mu nekk nii, bii moom soo ko daanee moom, ah. Ragal naa ni mois bi, xoolal, dañ lay chaque at, at bu nekk di nga tëgg ñetti yoon.
Waaw, loolu force la.
Waaw, di nga bëre ñetti yoon.
Te xam naa ne loolu yaa koy dox.
Waaye bii moom ba combat bi bakkan lay laaj.
Ñetti avance la ma Aziz di joxandoo.
Waaw, xam nga, xoolal, damay ragal ma wax sama kii ñu liggéey ma.
Non, yow bàyyi mu sedd, yow ajul rek.
Ah, mais bii moom maa ngi
Yow jël ma si suuf rek ñu ànd ci paay.
Mais soo ko waaye mais combat bi daal moom di nga da ngay voyagé. Gars yi, il faut ñu paasal la nga voyagé.
Incha Allah, loolu
Nga dem France. INSEP nga jëm.
Mais changement bi lan la, Sokh? Changement bi.
Waaw, bu rafet la rek.
Waaw, changement bi.
Pour bu rafet la changé nii.
Bu rafet la rek.
Mais nag Sokh dafa changé.
Daa changé de.
Même communication dafa changé.
Communication yi changé, lépp changé na.
Waaw, noonu la, dama am soxna bu kilifa.
Waaw, loolu.
Mais nag ah, bii du yooyu de, bii du ay kii de, ñaari mbër yooyu de, Papa Djiné ak kii. Ah, sama xarit lañ nag de.
Te nga bàyyi ñooñu ñu.
Majji moom dina ma baal moom, bii moom daf ma koy damay baal, c'est que question yi ñoo ma koy laaj. Comprendre.
Mais champion. Tey ñu gis adversaire mu génn jégalu, mu ne moom da doon róobe rek, mu ne xam nga mu jégalu quoi. Tey bi nga seetaane loolu.
Waaye gaynde caat suma waay la. Caat xëy na làmb tëradi rek, liñ naan làmb baaxul mu te tel baax na sax ndax dañuy liggéey. Caat tey millions yi ñu ko fay gàllem la ko yóbbu, man liñ ma fay sama gàll laa ko yóbbu.
Dëgg la.
Mais am nañu ay relation yu bien yoo xam ne man jàpp naa ni caat amul lenn lu négatif loo xam ne daf ma koy wax. Pour lu ma xam nga, xëy na tamit da doon jéem a jaay combat bi tax bis moom boo ci nekkee. Lépp lu koy jaay ba mu nekk marketing ba nit ñi di bàyyi xel bis bi rek da nga koy def.
Dëgg la.
Mais loolu erreur la woon rek, amul problème, caat suma waay la, loolu du dara.
Mais communication bi Sokh yor ba ñëpp di ko wax. À chaque fois Thiat def erreur, ñëpp yaakaaroon ni Sokh bu ñëwee day attaqué Thiat, day xuloo Thiat, mu ñëw changer communication bi.
Non.
Ba ñëpp di ko wax communication bi lan la.
Erreur bi caat def, man Sokh jomb ma ndax nit laa muy nit rek. Tey kuy communiquer mooy juum.
Ndeysaan.
Dañuy ñaan Yàlla rek lépp lu ñuy wax rek bu mu doon lu yoo xam ne lu nit di juumee la, lu la kenn di xeebe. Xëy na caat daa juum ci communication bi rek, mais moom gentleman la, Baye Fall la. Taalibi Sëñ Tuubaa la. Caat dañ doon toog nii maag moom génnee xas day muy duru sama kanam. Waaw. Maag moom fanaan nañ pendant 6 mois.
Lamb daal, lamb doy waar.
Lamb daa neex de.
Moo doy waar rek.
Lamb doy waar.
Wallaahi azim, dañ daan xëy, billaay wallaahi taalaay, ñu toog mu génnee xas day di duru, suma toog di ko déglu. Waaw, kon moom xam naa ban façon nit la quoi. Lamb moo tëradi rek te lii ñu boole lamb la rek.
Mais nag tey ñu gis ko dafa mel ni day dem préparé ji.
Non, amul problème. Moom ni muy demee préparé wuñ noonu laay làqatoo sama ruq préparé wu rek.
Sokh day dem wala Sokh fi lay toog préparé?
Non, man dew ma fenn, maa ngi fii Galsen.
Ah.
Incha Allah maa ngi fii làqatu sama ruq rek di waajal, Yàlla baax.
Mais Sokh, c'est que man li may wax, ah, dafa mel ni parce que yow am na ñoo xam ne ñu ngi biir Pikine di la yàqal. Man loolu moom dama koy wax moom.
Mbay mënoo ma bàyyi ak ñu ngi biir Pikine di ma yàqal.
Parce que man Sokh fi mu nekk nii sa bokk bi nga defee Franc ba tey Wala Franc liggéey la rek. Liggéey Franc bi.
Franc moo ma liggéey. Woo Franc ni ko dindi li nga def soo.
Oui, Franc la, parce que man, non, Franc liggéey bi mu la liggéey man moo ma jaaxal.
Wool Franc ni ko dimbali ñu ngir Yàlla, njaago bi nga bàyyi suñu mbër.
Non, liggéey Franc bi.
Franc moo ma liggéey. Woo Franc ni ko dindi li nga def soo.
Oui, Franc la, parce que man, non, Franc liggéey bi mu la liggéey man moo ma jaaxal.
Wool Franc ni ko dimbali ñu ngir Yàlla, njaago bi nga bàyyi suñu mbër.
Non.
Woo ko ni ko bàyyi suñu mbër mi, moo gën nga topp ma waa Pikine rek. Man waa Pikine ñoo ma def li ma doon. Mbay, bàyyi loolu.
Mais
Mais Sokh, combat bi xam nga fu mu la mën a yóbbu?
Non, Thiat jàmbaar la, moo tax ma jël ko di. Thiat daaw mooy meilleure révélation. Tey su may bëreeg moom, xam naa am na lu tax dama bëgg a fekk gars yi ci kaw, te su ma ko daanee, ban booy laay bëriwaatal fii?
Dëgg la.
Moo tax ma jël ko te dinaa bëreeg moom, incha Allah.
Mais Thiat instant bi génn dëkk bi de, dem na waa ji de.
Waaw, amul problème, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm rek.
Kon daal Sokh demul fenn, mu ngi fii toog.
Non, maa ngi fii.
Mais loolu est-ce que Sokh nekkul di ko wax nii rek Waaw.
Non, ba pare mi ngi si forme de, mi ngi si forme de. Mais su ñëwee combat bi dañuy rocc sirul bi.
Loolu Franc ma ko def wool.
Franc la bii daay Franc liggéey bi may liggéey Sokh, il faut mu dindi ko.
Wool Franc, yaa ngi numéro.
Yàlla, waaw.
Woo ko.
Non, il faut mu woo ko ne ko dindil, dindil li nga def si te suba incha Allah mission naa ko woo si direct ne ko dindil li nga def.
Wax ko loolu ne ko dindil li nga def suñu mbër mi.
Parce que Parce que Sokh, combat bi mooy combat xaw ma match bu métti combat.
Combat capital.
Combat capital la, parce que lii nii. La ilaha illallah.
Mais Mbaye, dafa mel ni yow Sokh nga faral.
Non, Sokh, non, Sokh.
Mbay maay mbërëm.
Non, ma xoolal, Sokh dama ko yàgg bëgg, mais ba depuis si Franc ba tey man dafa am, dafa mel ne am na affaire bu ñu ko kii.
Franc la de.
Non, Franc ko bon, mais yow yaa après Franc gis yeneen gisante.
Non, gisante wuñ.
Ba pare, ba pare.
Doo lijjanti numéro am nga woo.
Si ti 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 loolu ma jox numéro Franc.
La lutte sénégalaise autrement. Mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, ginnaaw bi espagnol yi ñëwee Sénégal ànd ak Baye Ndiaye borom Albourakh Events, dañuy delluwaat nag Espagne le 14 mars 2025. Grand combat entre les continents, loolu la ñu woote. Sénégal war fa jàkkaarloo ak Canaries. Waaye mbokk yi, ginnaaw sport bi dinañ fa yóbbu suñu aada, yóbbu fa suñu cosaan. Ci équipe bu Sénégal am nañ ci Wës Jàmbaar, Mama Lamine, Jacob Balde, Caatu Yaraax, Liss Ndiago, Ñang Baalo, Anta Samb. Ci beneen côté bi mbokk yi, ñu am Sol Jiménez, Yerover Gracia, Nestor Medias, Juan Michel Cruz, Ismaël Denis, Alberto Zamora, SD Jamora, Yara Gomez, Mamadou Camara, tambour major ba ñu ne Papa Ndiaye Zangumbas, Yogu Gueye, Dioba Dieng. Loolu yëpp nag mbokk yi dina am ci terrain de combat de l'Union Sardina à partir de 20 heures. Capacité terrain bi nag dina jël 2000 personnes. Entrée ba ñu ne 6 euros. Cey Baye Ndiaye ak waa Albourakh Events, ginnaaw ba ñu sauvé lamb Sénégal, toj ko ba mu tojotoo, tee ko ci seen loxo. Espagne nag la ñu ko yóbbu, ànd ci nag ak association bi nga xamante ne nii mooy Asbrekan. Kon gars yi, loolu nag moo war a am le 14 mars ci Espagne, ñu ànd ci nag ak Albourakh Events.
Fate ndamtin waay cosaano xaaga.